Boole ci di leen ziar, di àndandoo ak yéen ci seen émission Xalaas, di suñu journal des faits divers ci rajo Futurs Médias. Di am mbégte bu baax a baax a baax di àndandoo ak yéen. Mamadou Mouhamed Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Boubacar, man tamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Di nuyu Ndoye Bane, borom Pire sañu xóor fa ñambi ja ñore bay pucc.
Waaw, waa Pire rek lay sant, di la gërëm, di la nuyu tamit. Nee nañ ma ñambi jaa ngay dox bu baax a baax a baax, ko romb Pire te jëndoo ñambi ja wóorul daal. Ñu ngi lay sant, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di ziar ñëpp ñi nga xam ñi ngi lay diglu. Ma sawaay mi ngi óbbali, xam naa ni fanaanul këram. Di nuyu waa Ngaaboog ñëpp. Di nuyu rek te ñaan talib meewaan bi ñu gaaw ci ni mu gën a gaawee. Gaa yi dégg naa ni ñëwaguñ fa. Waaye ñi ngi leen di xaar. Talib meewaan bi moom fii ak defaruñ ko duñ leen mën a wàcc. Boobu ñu ngi lay ziar bu baax, di souhaiter joyeux anniversaire Mami Kane. Sama ngan nga ca France moo ko tëj.
Ndeysaan.
Yóbbu ma ca restaurant bu doy waar te naan ma da ngay jël fourchette par force. Ñu nar a xeex ca restaurant ba, mën ko jëluma fourchette. Loxo laay jël.
Ndeysaan.
Ci diggu tubaab mun ma du ma leen indi fii nga may teg gàcc. mooy Waaw, mooy def anniversaire.
Wax na dëgg. Jël fourchette nag.
Ah waaye lu tax may.
Mooy suñu xarit bi ma mayoon laj ko lañ.
Waaw, su ma jëlee su ma jëlee fourchette, affaire yi wadd samay rëy yi takk.
fourchette jël fourchette Ma ne Ndoy.
Waaw.
Ndoy.
Waaw.
Jàngal lekkee fourchette.
Yàlla jox na may fourchette muy sama loxo yi.
Ndoy, waa déglu rek ma wax la.
Lii ay fourchette la.
Waaw Ndoy, waxuñu du ay fourchette, dañ ne la.
Waaw.
Jàngel lekkee fourchette. Xam nga lu tax?
Waaw.
Dañ lay invité.
Waaw.
Di nga mës a dem ba Bureau ovale.
Waaw. Waaw.
Président Amérique invité la.
Waaw.
Fourchette ngay lekk.
Déedéet.
Déedéet. Ndiaye Ndoy.
Waaw, ñëwal.
Ndoy, foofu bureau ovale kenn du la, boo demee palais bu Amérique kenn du la tegal ndoxu raxasu.
Waaw, man leen man laaj raxasu.
Waaw, mais boo laajee raxasu duñu ko indi, duñu xam li ngay wax.
Waaw.
Ndoy, jàngal lekkee fourchette.
Déedéet.
Jàngal lekkee fourchette.
Neel ke da nga naan ma jàngal nu ñuy waxee jox ma raxasu en anglais.
Déedéet, jàngal lekkee fourchette.
Bu ñu la joxoo raxasu nga dem ca duus ba raxasu ji.
Waaw, raxasu ba Waaw, wommi ko, xam nga luy wommi ko, lekk ba pare wommi.
Pompe say loxo. Mën a sonal doomu aadama.
Waaw.
Jéem loo mënul.
Barke Rasul.
Oui ma.
Wolof nee na booy
yéen a ngi jàng lu ne. Yow yaa ngi jàng montage.
Waaw. Ko sama liggéey ko soxla.
Jàng lekkee fourchette tamit ci nit la bokk.
Ah, man li ma gën a déranger ci lekkee fourchette mooy gauche nga koy téye.
Ma ne jàng leen Nga wut leen nu ngeen def ngeen jàng lekkee fourchette, c'est la moindre des choses.
Ñun duñ lekkee càmmoñ.
Bàyyi leen li ngeen def.
Boubacar, lekkee wuñu fourchette.
Est-ce que ñoom jàng nañ lekke loxo?
Bonne question.
Mais boy.
Ñooñu nga wax suñu ma invité, man su ma leen invité après, waaw.
Normalement Normalement.
Waaw.
Loxo kenn waru koo lekkee.
Lu tax?
Microbe yu bari sa wey.
Déedéet, nga raxasu.
Waaye nga raxas ko.
Microbe yu bari yi sa wey, sa wey nooy raxasee microbe yi?
Man koy raxas Waaye bu yow lekk wala loxo ba toll nii.
Bàyyi leen li ngeen di def. Bàyyi leen li ngeen def. D'accord.
Eh, wuyu ma baan.
D'accord. Bàyyi leen li ngeen def.
Waa léegi.
Waaw.
Lu tax ñuy lu tax
D'accord, naa ko jëlal numéro am, numéro taximan boobu noonu.
Lu tax ñuy toggee loxo te kenn du lekkee loxo?
Wuy ma.
Waaw.
Ñiy togg dañoo war di sol gant. Bàyyi leen li ngeen def.
Bete kuy opéré.
9 heures ko opéré.
Loxo bi ku ko xool xam ne ku yàgg dank la.
Non, yàggul dang, sama pap da doon bañ ñuy lekkee loxo. Mbokk yeeg Sama pap da ko doon bañ.
Wax ja tëju na, du ma ca teg dara.
Pikine ak Tëngéej.
Ah, sama pap da ko doon bañ.
Waaw, ma ne Boubacar.
Dank ko ceeb.
Wuy ma.
Comme góor gee ko dogal, du ma ca waxaat dara. Ñu eggale.
Jeex na. Waaw, maa ngi gërëm waa Ecobank. Nga xam ni ñoom ñoo ñu indil loolu nga xam ni moom moo di application bi nga xam ni moom ngay télécharger sa téléphone. Application Ecobank boo télécharger.
Waaw.
Bu ko defee nga daal di mën a ubbi sa compte bancaire. Benn ci sa téléphone portable, ñaar.
Waaw.
Di nga mën a yónnee ak jot xaalis ak rapide transfert. Rapide transfert nag mooy bi nga xam ni moom mooy tax nga mën a yónnee xaalis à partir de sa compte bancaire ci sa application Ecobank, yónnee ko ci 33 pays. Fépp ku soxla di nga ko mën a tey di nga mën a def ay say transaction. Kon rapide transfert, innovation bi nga xam ni moom la Ecobank indi, ñoo ngi koy saluer. Ecobank deful lu dul jëmale Afrique ak Sénégal kanam.
Ña nga ca de.
Ña nga ca bu baax. Di gërëm groupe La Poste, EMS, di agence de voyage bu groupe La Poste nga xam ni moom mooy dimbali xale yi ñu mën a yóbbu seen i papa ak seen i yaay ñu dem ziyaare ji Cheikh Ahmed Tidiane Chérif rabiyallahu taala anhu. Di ko gërëm moom groupe La Poste ci taxawaayam.
Màkk gi nag, màkk ca la.
Màkk gi duggaguñ ci.
Étape par étape.
Étape par étape. Fi mu ne nii moom dem ziyaare ji guddik Mawlud ca Fès.
Soo joxee ñaata?
Ah, 750 000. Di nga waaw, xam nga ko yóbboo sa yaay foofu mu ñaanal, maa nga yóbbu sa papa mu ñaanal.
Ziar bi ca Fès, Mawlud wala Laylatul Xadr?
Yëpp.
Ah d'accord.
Ñoom kon.
Yëpp.
Waa poste.
Mawlud ak Laylatul Xadr yëpp.
Yëpp ci la.
Yëpp fa dañuy yóbbuwaate.
Poste su ña nga ca yoon wa, ñëwal.
Di gërëm lampe Economax, lampe yi nga xam ni moom mooy tax nga mën a maîtriser sa coût électricité ci sa biir kër wala ci sa hôtel.
Waaw.
Waa Arc-en-Ciel ñoo nga may woo. Hôtel Arc-en-Ciel ma nga nekk Saly, naa leen booleeg waa Economax. Ma nga nekk fële ca Lac Rose, naa leen booleeg Economax. Dañoo bëgg changer seen lampe hôtel yëpp, def ko Economax ndax ñu mën a réduire seen coût d'électricité.
Électricité. Yéen it seen kër mën ngeen changer seen lampe yëpp def ci Economax. Gamme boobu nga xam ne moom moo di Economax mooy tax ngeen mën a wàññi seen coût électricité. Di gërëm meewu l'écran. Jëm ci weeru koor gii di ñëw. Meewu l'écran taxaw na pour gunge leen ba noppi it gunge leen non seulement ci yu baax yi ngeen di defar. Ba noppi it dina ñëw ci rajo bi def fi jeu concours, jël ay loo jox leen. Gàcce ngalaama.
Ñoo ñooy aaw.
Aaw buru këram.
Meew.
Écran ci xalaas.
Waaw, ñoo fi njëkk a sponsorisé.
Waaw, meew mi de moom.
Waaw. Di gërëm waa Rock Énergie.
Rock.
Boisson boobu nga xam ne mooy tax nga ne dëgër kaj.
Mën nañ koo ndogoo.
Mais doo nelaw de boo ko ndogo.
Da nga koy xëddee.
Da nga koy xëddee.
Di ko xëddee.
Boo ko naanee moom, doo nelaw, da ngay yeew. Sa yëpp yeew. Say xef yeew. Say moustache yeew, sa yaram yeew.
Nga ne bala leen koy naan ci koor gi?
Ah, boo xëddee ba pare. Waaw, mais bu fekkee da ngaa bëgg nelawaat moom doo ko naan. Lu leer laa lay wax. Di gërëm bu baax a baax a baax a baax warga argoni.
Waaw, kooku moom mën nañ koo ndogoo.
Waaw, warga moom mën nga koo ndogoo. Xam nga xang, pang, kang ak jang ñoom ñoo ko bay foofu ci Chine.
Lëwal deuxième, troisième.
Ak tarxiis. Ñoom ñoo ko bay. Am seen toolu warga. Bay ko. Xam waa Sénégal li ñu bëgg. Ñu daal di ci nekk, kon ñoom kenn du ñoom. Di gërëm Sami cocktail.
Sami.
Sami orange. Sami mangue. Sami ananas. Maa leen conseillé Sami aloe vera.
Man kay maa gis ñaaña si jënd ci ñaari kees.
Ah ah.
Man ko ñaaña. Mun ma xanaa mun ma xalaas jàppale xalaas rek. Man ko ak jàppale sa bopp it ñaaña. Soo ko mosoon neexul doo ci jëndaat. Waaye ñaari kees.
Waaw. Di gërëm parfum bii nga xam ni moom mooy Dolka.
Waaw.
Mooy yi xale yi jigéen yi lalaale ci darab yi. Gaay yi, gaay yi rek ngeen de. Waaw.
Lalaale bi.
Waaw.
Dolka lu baax la. Gars yi dañuy waaj liggéey ba 18 heures, sol seen blouson ñi dañuy dem sport. Waa ji dafa sol blouson ni day dem sport.
Waaw.
Ñibbisi ci kër gi di xeeñ lalaale. Ku jógee sport kay ñàkk nga war a xeeñ.
Daa tëddoon ci lal jàmbur.
Waaw. Waaw, tëddoon ci lalu jàmbur ñëw di xeeñ lalaale, di xeeñ dolka bi.
Ça dépend ci salle ba ngay sport, am na salle yoo xam ne dañ fay sotti
Ban salle? Ban salle la, ban salle la, salle mooy xeeñ la?
Oui, lalaale daal mooy parfum de chambre bi dàq ci parfum de chambre yi da Dolka mooy parfum de chambre bi dàq ci parfum de chambre yi ci àdduna nag.
Xam nga waa ji lu mu def?
Waaw.
Léegi suy demee tàggoo sport, tëdd ca lalaale ba. Su ñibbisi day jënd garabu yoo taal ko ci oto bi. Pour balaa egg xet gi dañ.
Garabu yoo noo koy taalee ci biir oto?
Ah, pour xet gi dañ.
Chatatatat ba.
Femme yi da ngay ñëw ñuy fóon say yére. Fañ koy fóonee doo ko fekkee, mais dañ koy fóon naan kii ndax sport la demoon, ñaq la war a xeeñ. Waaye ñëw di xeeñ ay dolka.
Mais parfum bi garaaw na.
Dafa garaaw di.
Mais xam nga bu doxee, xam nga lu mu nar a jur.
La lalaale kay.
Ñëpp bokk lu ñuy xeeñ.
Ah, dox na de.
Sénégal ñëpp.
Te leen laal bëgg xamal. Lalaale ñi ko dàq jënd mooy célibataire yi, maanaam jigéen ñi nga xam dañoo sëy benn yoon, tas benn yoon, Yàlla dogal nangu. Ñooñu nga xam ni fi mu nii kuñ jàpp sa jëkkër du rëcc, ñoom ñooy jënd lalaale yi. Ñooñu kuñ jàpp boobu.
Ban.
Jigéen ñi mus ta sëy.
Ban point. Ban point, point final.
Mu damay wax gars yi ak def attention.
Non, ban Point final.
Dafa am jigéen ñu sëy benn yoon tas. Góor gu ñu jàppaat du rëcc, kuñ ci jàpp sa jëkkër du rëcc. Moo tax ñoom ñoo tax lala la dolka jar.
Oui, ma jërëjëf Dolka. Fu ñuy tàmbalee?
Boubacar.
Waaw.
Waa Sénégal war nañ di la déglu. Di la gën a yokk a déglu. Fii nga fi ñëw, maa ngi seetlu ñetti yoon. Ngay jooy autoroute à péage bu lëndëm bi. Léegi li amangoog nag gisandoo la. Wax nga ko fi. Baan wax na ko fi. Wax naa ko fi. Autoroute à péage bii nañ ci wut ay lamp. Autoroute à péage bii nañu koy contrôler. Autoroute à péage bii nañu taxaw ci sécurité bi. Mënuma comprendre boo fayul doo jàll. Rigueur bu mat sëkk lañ fay def. Boo fa paanee dañ lay remarque yóbbu. Rigueur bu mat, waaw, nga fay. Rigueur bu mat sëkk lañ ciy àndal. Ba pare di fa bàyyi ay nag ñuy taxawaalu. Wala nga fay daw di lëndëmtu ba yegg. Te xam nga lu gën a soof ci yëf yi mooy autoroute la boo xam ne éternelle réfection, éternelle construction. Heure boo rombee da ngay daw ba mu yàgg ñu defal ay signalisation, panneau gauche, panneau droite, nga dugg génn. C'est-à-dire lu dul pare mukk daa war di leer. Mais yow ngay daw di moytuy nag, di moytu ay barrière, di moytu ay lëndëm.
Mais vraiment.
C'est-à-dire ñi ko def teguñu ko fenn.
Vraiment.
Te ñoom ñi koy def, ku ci sa mbokk deewoon di nga xam ne jug ci jot na. Nañu wutal autoroute bi ay lamp. Wala ñoo jekk nag Sénégalais ne leen ko fi ñu ko bàyyi leen ko fi ñu naan investissement à perte yu kenn xamul.
Ñukk mun naan leen ñukk de. Dañuy dox dem. Dañuy dox ci autoroute bi.
Waaw.
Dem ci dox ndoxum ñaxtu ci biir autoroute bi. Nit ñi dañoo sonn.
Non,
affaire bi mënul bokk seer ba pare amul sécurité. Dañuy dox dem fa de.
Ban, wuy ma, da ngay wax rek. Bul wax loolu, xam nga loolu.
Waaw.
Dig bu la woowee. Procureur, déglu rek ma wax la.
Waa digg gën a sonn.
Waa, déglu rek ma wax la. Procureur bu la woowee dana la appel à l'insurrection denc la.
Appel.
Waaw, defal nànk rek. Bul wax kaay ñu dem dox ci biir autoroute à péage bi, defal nànk rek. Loolu dama lay wax rek, droit laa lay wax, droit.
Waaw, ñëwal.
Da lay woo ñëw ne la appel à l'insurrection, jàpp la dugal ci biir.
Man xam naa li ngay wax.
Oui, ma.
Te man bu boobaa damay grève man tamit.
À l'insurrection, bu dee ay institution yooyu lañ mën a wax, mais lii c'est une affaire privée.
Ah, yëfu askan wi.
Benn.
Waaw, wuy ma.
Ñaareel ba mooy c'est une cause nationale.
Oui, ma.
Bànneewul na kenn doxi de. Dane nañ ko régler. Lu ko mooy fa lañ jëm.
Fa lañ jëm de.
D'accord, ma ne autoroute à péage
Le procureur woowee, woo ma téléphone.
Non.
Doo jël.
Pas témoin.
Du jël.
Procureur ñëw
20 fois laa koy woo, du jël. Bu la procureur woowee, bu ko woo, du jël.
Boo demee ba bureau, woo ma.
Wool ma Alassane moo gën a gaaw.
Faytal.
Non.
Danaan man Danaan man Ndoye Bane, ba ma la woowee le 19 pour ci marché bi, da nga ne moon da nga am jeeg bu ndaw, may damaa yor jeeg bu ndaw, loolu la may wax.
Youssou Ndour a gën a gaaw.
Oui ma ban, waxuma la nga woo ma at comme témoin de. Téléphone nga may woo.
Waaw.
Def ko haut-parleur ma déggante procureur.
Mais dafa ñëw. Autoroute à péage bi, nañ ci jóg benn. Autoroute à péage bi, nañ ci jóg ñaar. Nañ ci def lampe ñett. Nañu sécuriser, dañu war di vérifier parce que xam nga dafa am foofu place su sàmm la woon. Sàmm yi bi ñu tëjee foofu, dañuy jël seen jaasi, gor fer bi, dugal seeni nag, di leen jàllale ak di leen jéggiloo. Di leen jàllale ak di leen jéggiloo, sàmm yi loolu la ñuy def.
Bobs. Nag yi du ci autoroute à péage yi, nag yaa ngi ci biir dëkk bi. Dañoo war a def tey ji nag yu ñu gis ci dëkk bi, ñu ramasse ko, yóbbu ko, Def ko ndawal.
Mais nag yi kenn mënu leen a ramasse. Nag yaa ngi fi, nag yii di daw Liberté 6.
Am na nag yoo xam ne Ramassé.
boo leen laalee.
Ah non, ya ci Liberté 6 moom.
Yee ca Liberté 6 gi nag moom bu ramasse, xam nga lan la.
Yooyu damaa judd fekk ko fa. Waaye ci autoroute bi moom.
Nag mënut a jéggi pont. Ñi leen di jéggil pont bi lañ war a ramasse. Beneen bi stop mooy même su nag yeeg fas yeeg xar yeeg bëy yi doon dox ci autoroute bi, te yow booy daw nga leen di gis, di nga xam noo leen di moytoo. Nañ ci def ay lampe, wax ji loolu la.
Wóorul de.
Nañu éclairer autoroute bi.
Wóorul de.
Ba ñu tëj ko dem ñibbi.
Fu ñu topp?
Tubaab bi ku ko defar loo.
Ah, barke Yàlla ñekke woon a tane. Daan na yéex mais daawuñu dee.
Dëgg la. Bisimilah, fu ñuy tàmbale?
Benn waay boo xam ne, ndeysaan, Yàlla da ko moom fële ca Italie, dafa entré woon hôpital bu Italie.
Ndeysaan.
Ca Milan. Faatu fa. Dafa dee.
Ndeysaan.
Kenn xamul ay mbokkam nag. Benn carte d'identité italienne daal la ñu fekk ci moom. Turu Mamadou Makhtar Sakho.
Sakho.
Waaw. Nee nañu ca carte d'identité ba Kaolack la dëkk. Gaaña ñoo ngi wër ay mbokkam.
Mamadou Makhtar Sakho.
Waaw. Italie la nekkoon, entré hôpital bu Milan, Yàlla def mu faatu fa. Même que autorité consulaire yi nekk foofu sax.
Ña nga ca.
Xamaguñu ay mbokkam, ci ñoom la information bi jóge. Mbokkam yi nañu yëglu. Beneen bi ci topp.
Mooy.
Boubacar.
Waaw, bisimilah.
Xalaasu rédaction.
Waaw, ñii nii.
Waaw.
Ñii ñëpp.
Waaw.
Kay xanaa ñoom du ñu voté. Mais réew mi seen carte d'identité yi bees yëpp réer na.
Ah, gars yi dañuy sànni rek.
Ah. Bisimilah, demal doxalal ba pare.
Kii benn femme la boo xam ne du ma ne sax Yàlla da koo nattu, mais ndogal da koo dal.
Ndeysaan.
Xam nga luy ndogalam? Déglu.
Noo tudd? Noo tudd? Naka xale yépp yi tolloog moom, bébé Ousmane nekk di fo, ma ngay reetaan di def mbirum xale bu am at, moonte ne de bu mu juddoo ba léegi gisul.
Moom daal bu mu juddoo prématuré la, 6 mois la juddoo. Léegi ñu jël ko yóbbu ko keres, léegi ñu téye ko foofu.
Fi mu toll nii nag, analyse benn bi ñu def, dañ leen wax ni bébé Ousmane bët yi neexul, te donte ni dina am lu muy fortaatu, normalul dara.
Ma ne sama jëkkër pour mu kii jàppale ma, jox ma xaalis ma yóbbu ko hôpital pour ma kii gisam bi xool. Léegi mu jox ma 30 000, ma yóbbu ko ñu xool ko, mais gisam bi kiiwul daal, ñu ne leerul, gisul bu baax. Léegi ñu ne dama war a defaat beneen analyse. Léegi fekk yoruma li ma koy defee, ma ñëw wax ko papam pour mu jox ma, ma def analyse.
Seeni loxo jotul seeni ginnaaw. Yaayu bébé Ousmane liggéeyul. Aysatu toll ci 20 at, ñàkk yaayam, ñàkk papaam, boroom këram itam tanewu ko lool. Moomee ci boppam dafa wax ni dafa bëgg bàyyi lépp ci loxoy Yàlla.
Léegi bu ñuy génn ñu facture ñu 700 000, fekk yoruñu luñ koy fayee. Léegi nag après ma jaay sama quelques matériels sama biir néeg. Après ma kii ñu dolli si ñu fay. Sama jëkkër yorul noonu moyen.
Noonu la demee ba mu màgg nii. Léegi papam nee ma déedéet, nañ ko bàyyi noonu, bu màggee du na am mu gis. Ma ne ko man loolu comme te nee nañ ma gisam leerul, mënuma ko bàyyi noonu. Léegi ma ne ko mu jox ma, mu ne moom instant yoru xaalis bu may jox.
Muy jooy, xol bi fees.
Ok.
Metti na demee bul jooy, bul jooy, dégg loo gis ak fi ko Yàlla di jaaral. Moonte ne de yaakaar na ni bu ko nit ñi jàppalee ba mu def yeneen analyse bu ñu war a def, ñu xam lan moo nekk ci bëtu doomam ji, dina tax mu gisaat, gis tamit kanamu yaayam ji nga xamante ni fees dell ak mbëggeel, bëgg ko dox doomam ji. Gannaaw bi mu juddoo ba léegi mënul fexe ba xam nu kanamu waajuram mel.
Benn bët bi, surtout benn bët bi dafa dem ba ndaw, ba fa tuuti, bët bi day xel di jooy rek. Man daal loolu rek laa leen di ñaan, nañ ma jàppale sama doom bi, parce que ñun yoruñ moyen noonu.
Te dañ leen di defloo ay analyse.
Waaw, dañu war a def analyse, xam ne lañ koy jëndal verre wala lañ koy opérer.
Léeg-léeg mu daw, léeg-léeg mu daw, léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaaraan. Tawloo na bàyyi ñaan tawloo yaay.
Xanaa di ñaan rek. Ku ci mën a dugal sa loxo.
Leer.
Ku ci mën a dugal sa loxo.
Xale la.
Ah, xale la te vraiment, ah, Mohamed, boo mënee jël dossier bi.
Temps yi li ñu am ci dossier bët.
Boo mënee jël dossier bi ñu yóbbu ko ci madame Mbengue rek.
Bii mooy troisième
Xale un an day. Dimbale ñëpp war nañ de, waaye moom day.
Gën a un an.
Waaw.
Nañu ko jàppale daal.
Te yaayam ak papaam yëpp dañoo néew doole lool lool lool.
Néew doole.
Ah, kon daal, defaral dossier bi, am na fenn fu ñu koy yóbbu bu soobee Yàlla.
D'accord.
Bu soobee Yàlla. Bu ci topp.
Borom maire bi, sa maire boobu amoon problème mu toilette yi.
Waaw, kii dëkkoon Saalum ne dafa bëgg ko tabaxal douche.
Waaw.
Waaw.
Sama benn waay nee na ma naa ko yónnee affaire yi, moom mu tabaxal ko ko. Waaye moom sama waay la joo xam ku ko tudd ci rajo mu porte la plainte.
Gox ma ko ma tudd ko.
Am naa ci waay yu mel noonu. Booy maa ngi nekk ba nga tudd ma.
Waaw, moom daal.
Amadou Ali Diop, sa carte d'identité ngi fii. Mère Awa Sène, sa carte d'identité ngi fii. Jaarietu Balde, sa carte d'identité ngi fii. Kii nu mu tudd, Mouhamadou Lamine Sène. Tenks day bonde. Non, kii du Tenks day bonde de. Mouhamadou Lamine Sène, mais dafa am Mouhamadou Lamine Sène bu tudd Tenks day bonde. Mouhamadou Lamine Sène, sa carte d'identité ngi fii. Borges, sa carte d'identité ngi fii. Passe permis de conduire. Ahmed Sekou Biaye, sa permis de conduire a ngi fii. Kii di Moussa Cissé, sa passeport a ngi fii. Ah.
Voilà, lii yaa ko annoncé woon.
Waaw, kii ba suñu xarit taximan bi, mannequin bi, nu mu tudd sax?
Mi ngi nii.
Ah.
Moussa Diagne.
Moussa Diagne taximan. Moo fi indi këyitu benn tubaab. Tubaab bi nag ci kii yi bàyyi na fi. Am na daf am loolu ñuy wax ay carte. American Express.
Barki Yàlla, boo ko waxul ci français tubaab bi du ko
Carte American Express. Madame Joanna Wild. Madame Joanna Wild from Germany. Votre carte, votre pochette que vous avez perdue et votre carte d'identité européenne, Madame Joanna Wild. Ah, li duñ ko yóbbu ambassade Allemagne rek benn yoon. Bàyyi naa ko yónnee ambassade Allemagne ci kanam. Madame Joanna Wild, say këyit mu ngi fii, am na carte American Express ak yooyu.
Nañ fay ay Ay euro la ñuy
Léegi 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 dinañ ko yóbbu. Waaw, naa ko fayal 2500. Amul euro de.
Déedéet.
Amul euro.
Yokk 2500 pour sénégalais yi la.
Ah waaw.
Mais ñii 2500 euros la ñuy fay.
Waaw, d'accord, 2500 euros. Parce que bu doon seen dëkk, xam naa loolu ngay bëgg wax.
Waaw.
Kii dafa fàtte léegi léegi ci suba gi ci taxi pochette am, bàyyi na ci xaalis bu takku. Ñambe Ndim Saaxo.
Sama xarit la.
Ah.
Sama xarit la.
Ah.
Moom xamle.net.
Moom Waaw, kon carte Visa ma ngi nii.
Ci suba rek woo na ma.
Carte UBA mi ngi nii. Carte BCC mi ngi nii.
Ndiamé Sakho.
Waaw. Ak xaalis bi yëpp a ngi nii. Kon sa këyit jox nañ ko Ndoye Bane.
Moo yore- Moo yore communication président Pape Diop. Ndiamé Sakho.
Eh boy. Eh boy.
Waaw.
Eh boy.
Waaw.
Fii kenn du fi wax ay waxu politique.
Du waxu politique ah.
Eh, bu ma fonton.
Mais Pape Diop sama xarit la nag de.
Waaw, bu nekkee sa xarit nag.
Na Pape Diop moom jaar la ma ñoraat fii maag yow moom. Bañu ma ci dara.
Non, ban.
Waaw.
Wuy ma ban, mise à pied. Waaw.
Ay waay waay, merci.
Waaw.
Mouhamed, maa ngi dem ah.
Lu xew?
Mouhamadou Paye nee na dafa réeral porte-monnaie am.
Non, attends, yow da nga ne Pape Diop rek ñu mise à pied la, xanaa ba noon Macky Sall dañ lay dàq.
Dàq.
Maa ni Macky.
Dàq nañ la.
Maa ni Benno Bokk Yaakaar.
Ba dàq nañ la.
Waa eh.
Fekkee ma ci boole léegi.
Non, yéen daal. Non mais si, mais les garçons dégg nañu ko.
Mohamed Paye.
Waaw, dafa perte ka kii Porte-monnaie bu am 75 000.
Porte-monnaie. Waaw.
Booy li communiqué la.
Ah oui.
Ah, Modou Diouf taximan, jërëjëf waay. Nañ ne mi ngi dëkk Jekko.
Yow daal Dama lay bàyyi kii wër naan maay bubs bay léegi bàyyiwul meer ba déglul.
Medina. Booy lu ci topp. Yaay yooyu.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ok, waaw.
Gis nga keroog boo gisee lu tax bi ma lay woo noonu sama baat bi changé parce que dama nekkoon ci l'enterrement. Waaw, xam nga keroog sama xol moo dafa métti woon trop, métti na trop normalement.
Dëgg la, Diallo.
Waaw, dëgg la kay.
Diallo, Diallo.
Sama baat bi moo changé woon aussi.
Ah Diallo, waaw, dëgg la kay.
Waaw, dëgg la.
Boubacar, da nga amoon dëj?
Waaw, dama amoon dëj fii nii kay, côté Kaolack fii nii rek.
Kan moo gaañu?
Ku ñuy wax Mamet Gueye, sama benn xarit la woon quoi, gari xarit bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan. Kon ba léegi nii yaa ngi Kaolack ci tournage Un café avec bi?
Waaw, dëgg la kay.
Dëgg la kay.
Waaw, léegi xam nga sama baat bi boo gisee nii lu tax mu changé nii, léegi dama bëgg nga envoyé ma 50 000 directement. Su ma paree léegi bu ma ñëwee su ma après dinaa la récupérer 50 000.
Après danga may fay sama 50 000.
Ah de non, xam nga mère, boo gisee lu tax moo loolu, ah dama yaakaar ne da di nga ma jàppale rek.
Waaw, léegi maa ngi koy jox léegi kii, xam nga du xam nga ndoy baan.
Waaw.
Waaw, léegi dinaa ko jox ndoy baan léegi, moom mu yónnee la ko.
Waaw, dëgg la kay.
Sa xarit ndoy baan.
Waaw.
Sa xarit bi ngeen di ànd di def xalaas. Waaw, waaye xanaa déggoo woon xalaas bi passé ne xalaas bale passé. Xalaas li may waxante ak yow nii.
Waaw.
Duñ ko enregistré.
Waaw.
Waaw, ñu tegoon ko ci xalaas bi, ñëpp dégg ko. Xanaa yow doo déglu xalaas?
Dégg kay, dinaa ko déglu kay.
Ah, boo ko doon léegi du déglu nga sama wax ak yow. Waaye yow mi nekkoo Boubacar Diallo.
C'est Boubacar Diallo maire, parce que sama diggante ak yàlla rek laay wax.
Yow doo Boubacar Diallo, barke alxuraan, yow police mi ngi lay wër. Te Boubacar Diallo yi mi ngi lay wër, ñaan na la si jëmmi rasulullahi pour nga bàyyi turam bi ngay dugal ci yii, ndaxte loolu neexu ko. Wax na ak man. Waaw.
Gis nga maire, dama bëgg nga xam ne adduna bi jàppalante kese la moo fi am.
Waaw.
Gis nga ñun ñëpp dinañ tase bis penc yow ma xiyam, ñun ñëpp dinañ tase, mais dama la bëgg a xamal ne la rek.
Waaw.
Adduna jàppalante kese fi am.
Jàppalante moo fi am, waaye man comprendre naa yow nga woo ma nga ne ma ah soxna si man kat damaa amul, damaa bëgg nga jàppale ma fi sabilillahi te yàlla tax ma yëkkati ma daan lay jox. Waaye di ma wax naa man maay Boubacar Diallo, man maay lii, man loolu man mi duma ci dugg. Te lii ngay def ni yow mi ba nga xamee ne yow nii xam nga lu yàlla waruloo jël turu Boubacar Diallo di ko dugal ci yëfu caaxaan yi. Lii baaxul, lii rafetul. Nit da ngay moytul yii. Nit ñun ñëpp ay gor lañu, ay nit lañu, ay doomu aadama lañu, waaye lii dafa rafetul. Dafa rafetul. Depuis boobu ba tey yaa ngi may woo, koroog ba léegi yaa ngi may woo. Ba nga ma woowee dama ko enregistré jox ko ndoy baan mu teg ko, sama bàjjen ko jox mu teg ko ci kii bi rajo bi. Tey it encore tey jii bésu samedi bii tey jii tey di la 5 mai nga woowaat ma encore. Man boo soxlaa nga ne ma man mii damaa soxla. Dafa rafetul. Da nga war a woo Boubacar Diallo nga ne ko baal ma àq kat, ndaxte police ak gendarmerie ñu ngi lay woo. Ñu ngi lay seet de, xam nga loolu est-ce que?
Waaw, dëgg la kay.
Waaw, police dafa rafetul. Man mii man xamoo ma guddi, xamoo ma bëccëg, xam nga ne man kenn mënu maa nax. Man màggatum saraxule bu mag laa, kenn mënu maa nax.
Waaw, dégg naa ko.
Sa turu dëgg yow naka la?
Man Cheikhou Gueye laa.
Cheikhou?
Cheikhou Omar Gueye.
Cheikhou Oumar Gueye.
Waaw.
Fan nga dëkk?
Maa ngi woo région de Fatick.
Région Fatick nga nekk, nga ne ma yow yaa ngi Kaolack. Xam nga loolu baaxul ah. Est-ce que yow kan mooy sa yaay? Sa yaay nu mu tudd?
Sama yaay Yacine Gueye la, Yacine Gueye.
Yacine Gueye.
Waaw.
Sa papa?
Sa papa Mamadou Gueye.
Mamadou Gueye, ñoom ñëpp fu ñu dëkk Fatick?
Waaw, Fatick lañ dëkk.
Ban quartier ngeen dëkk Fatick?
Ñun côté Déggo.
Ne bëgg nga liggéey, nga wax ma sa tur ak kii, man ma utal la liggéey nga liggéey.
Waaw, dëgg la.
Waaw, nga liggéey moo tax. Lan mooy sa profession? Lan nga gën a man pour liggéey?
Man.
Waaw.
Man mën naa jaay, mais xam nga instant yii nii damay jàng école moo tax.
Ban école?
Maa ngi def cinquième classe cinquième.
Classe cinquième.
Waaw, moom laay def.
Lii bu ko defati.
Waaw, dëgg la.
Bu ko defati, bu ko defati.
Waaw, dëgg la ko defati, incha Allah.
Waaw, li amul benn problème ah.
Boubs, da ñu doon dàq rek. Ki nga war a dàq kay ba nga wëri ko rek, ki nga war a dàq ngi nii.
Non, kii da nga koy plainte.
Mais ak maa bëri lu ma plainte, mais kenn jàpp bu leen de, mais leen naa la ko wax de. Waa réew mi, te ñoo góorgóorlu liggéey, te bàyyi triande. Waa réew mi, te ñoo góorgóorlu liggéey te bàyyi triande.
Bari na fi de.
Triande, triande, waxuma sax truand, mais triande. Ñu bàyyi triande.
Dóor.
Ah, dóor. Réew moo xam ni dóor rek, dóor rek.
Mais nit ñi tamit dañoo war a yeewu de. Réew moo dem am nay dóorkat.
Kii yeewu na.
Voilà, réew moo dem am na ay dóorkat. Fépp foo mënta dem, Makka ak Jadda ak France ak Allemagne ak foo dem am na ay fa seeni façon dóor.
Dëgg la.
Waaye nag population bi ñoo war a yeewu. Waaw.
Mais bu ñëpp yeewoo, dóorkat yi duñ am métier.
Waaw, ñëpp mënuñ, c'est que Yàlla moo sàkk le mal et le bien.
Bu ñëpp doxoon bàyyi tux, jaaykati cigarette duñ doxle.
Voilà, donc nit ñi ñoo war a yeewu.
Est-ce que
Ñoo war, non, waa nit ñi ñoo war a yeewu.
Dañu yeewu waay.
Da nga leen di wax, xoolal nit ay déglu xalaas léegi boobu. Ci lii ñuy wax. Balaa midi ñu nax ko ci.
En tout cas.
À qui la faute?
Day na war.
Te ndaw si li mu yedd waa ji, yedd na ko ba ca fin ba. Fin ba, élément bi fin ba. Ma nga naan ko bu ma fàttee yónnee 50 000 yi.
Kenn mësul gis loolu. Kenn mësul gis loolu.
Oui ma. Boubs. Ban. Loo ëndaale?
Lii laa indaale xanaa lii.
Fii daal moo tudd Puiseaux.
Waaw.
Puiseaux, c'est une petite ville française. C'est dans la campagne française. Mi ngi nekk à mi-chemin entre Paris et Orléans.
Tey jii su ma waxoon tey jii mi ngi mel ni tey dama jógee Dakar dem fa mel ni Khombole.
Parce qu'on est à 90 bornes de Paris.
Lan mooy seen secret?
Discipline, discipline, discipline mooy Dañu discipliné.
Dañoo discipliné.
Discipline mooy seen.
Tubaab bi.
Discipline ak politesse, dañu yaru. Am nañu yar fii de, man ñi ma dëkkal ci campagne bi am nañu yar. Am nañu yar te discipliné nañu te maanu nañu.
Loo xam ne bëgg nga daal waa Sénégal doxale ko.
Discipline, discipline.
Kon daal ñàkk yar gi daa bari ci réew mi.
Manque de discipline daal am na.
Seen di ngay dégg ma koy wax, Sénégal da ngay tooñ ba pare ami supporter.
Waaw.
Da ngay def lu ñu weng ba pare am ay supporter.
Yàlla bëggul kuy tooñ, Yàlla bëggul faral du faral ku tooñ. Wàññi tooñ gi, wàññi maatay bi, te xam ne def lu baax du ñàkk fayda. Sénégal ngay jëmale kanam, sa njaboot di gis ngay def lu baax, ñoom it ñu siy tegu.
Waaw, mais sénégalais bi jàkkaar na ni moo gën a set ci àdduna bi. Waaye man li ma gis fii, wax dëgg Yàlla ah.
Gande bëtam rek la am di xool.
Waaw.
Ñun suñu buntu kër yi, bu ñu triewul suñu poubelle, oto mbalit du ko jël. Dañu am ñaari poubelle, poubelle jaune ak poubelle normale. Poubelle jaune bi si la si plastique bi di dem ak papier bi. Bu ko defee loolu dañ ko war a trier. Xale yi si boppam, suñu doom yi, ñoom ñoo boo juumee ci tri bi, ñoom ñoo la koy wax, parce que dañ leen koy jàngal seen école. Seen école, c'est une école écologique.
Na ma duñu waruñoo jël mbalit mi jaxase ko.
Non.
Sénégal de xar yi dee ak mbaay mi dee ak desitu lekk yeeg lépp moom la ñuy defandoo ci.
Plastique bi ak këyit bi dañ koy ber.
Plastique yi ak kayit.
Dañ koy ber, mbalit beneen bi dañ koy ber. Soo amee mbalit, boo daggee sa ay garab ba pare, am nga foo koy yóbbu. Bu mbalit bu jaune bi mooy plastique ak këyit, dañ koy trier. Dañ koy recycler. Produit recyclable la. Li ci boo juumee nag, gars yi dañ lay defal étiquette jaune. Gis nga ñaari barigo mbalit yooyu nga gis sama buntu kër, bu jaune bi bu normal bi. Soo juumee kenn du ko jël.
Je pense que problème mu population dañu am problème mu éducation, problème mu sensibilisation, problème mu waxtaan en fait. Parce que je vais te dire une chose, man di ma gis, je suis partie à Dakar il y a pas longtemps, mais man sama jëmm dama choqué.
Nit ki mën nga koy duma te sa loxo du ko laal. Fii loolu moo fi am, dañ lay duma te seen loxo du la laal. Mënoo leen a échappé.
Waaw, amul. Tey gi nga bis bi li ci nekk ci fi mu toll nii, boo ko compté mot na, boo ko xaymaa dana dem presque ay 100 personnes. Bu ko motul tamit du li koy manqué du bëri. Amul coow lu bëri, amul cambal cambal, amul coxeur. Te bu la waxee ne la dama fi mu toll nii, dans une minute léegi nga dégg chauffeur bi taal, amul xaar, bu départ départ la. Donc discipline daal mooy lépp quoi, yar ak teggin.
Oto du fi traîner, lu tax ci aéroport Orly bi ni?
Waaw, aéroport bi bon, en fait dañ lay may dépose minute la fi. Da ngay ñëw déposer sa passager.
Tu as 10 minutes de stationnement, pas plus. Su ëppee, tu payes facture la.
Amul taxaw.
Amul taxaw, da ngay ñëw, may nañ la 10 minutes ngay def ci biir aéroport bi, wàcce sa client mbala nga dugg carax jël ko dem sa yoon. Bu weesoo 10 minutes, facture bu salé moo la ciy tegal. Minute boo ci teg.
Ñu facturé lu saf saf.
Nañ lay facturer lu saf sap.
Xam nga maa ngi ci bunt bi.
Bu ba génn oo la ne la maa ngi ci bunt bi, nga départ dugg jël ko dem sa yoon.
Kenn du fi taxawal.
Amul taxawaalu, amul.
Waaw, mais suñu gis suñu aéroport yi fee ñu naan taximaan yi ñi ngi kaas, par particulier ñi ngi kaas, aéroport bi amuñu fi place.
Non, xam nga le problème mooy la population Sénégal. Bëgg lu yomb, dañu bëgg lu yomb. Bëgg lu yomb Sénégal, bëgg lu yomb, population bi moo ko tardel. Nangu ñëw def dara. Le Sénégalais toujours il réclame ses droits. Le Sénégalais il réclame toujours ses droits, mais ses devoirs da koy ignorer. Duñ def seen devoir jamais, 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 mais seen droit fu ñu toll.
Te suñu ñëwee fii dañuy yaru ci aéroport.
Mais dañuy yaru, gis nga ko fii à l'aéroport, da ngay gis dañuy daan cocc, dofuñ dina jàppul leen, xam nañ seen intérêt. Fii boo yarul ñu takkale yóbbu la nga ñibbi, c'est ça. Mbala sa poste du ko fekkee, mbala nga soxla kayit ñu téye ko bañ la ko jox. Di lay lay ci policiers yi fa nekk ak gendarme yi ak ay douaniers ak affaire. Te fii boo ñëwee douanier bi bu waxee doo sa.
Ah Ndoye, dama la doon wax ngay weddi rek, lu ma la wax nga weddi.
Na li nga waxoon yëpp gis naa ko de.
Ah.
Ay Diallo, li nga wax lépp gis naa ko.
Ah.
Keroog bi ma koy wax fii Mouhamed, jour boobu ñëwoo woon. Jour ba ñuy jógee France di ñëw Sénégal. Ñu ngi waroon a départ 17 heures. Après ñu wax ñu 17 heures 45. Ñu départ, xam nga du yoon. Ñu demee bay dugg ci avion bi, ñu ku nekk seen ticket bi, sa billet bi nga yor. Dafa am fooy toog, sa numéro booy toog. Ñu wax ñu fooy toog baax na. Xam nga beneen ñaari tooñ a ngi noonu. Kenn waxul. Sénégalais yaa ngi ci aéroport bi ak nit ñu dégguma kenn ku kaas dara. Ba ñu est-ce que Sénégal nag fii ci fii nii. Wolis yi di ñëw, affaire bi xaw a yéex. Gars yi di kaas ci avion bi, ma yuuxu ci aéroport bi ne leen il faut arrêter.
Fële fële cocc ngeen defoon.
Fële cocc ngeen def, yënguwu leen fële ci tubaab ya. Tardé nañu 45 minutes. Ba pare ñun ñu fu neex waaye toog te du loolu du dañoo jënd suñuy fa ñëw suñuy place.
Ñu jënd ibulo.
Waaw, lu tax kaasu leen ko? Lu tax kaasu leen ni heure avion bi tardé na? Lu tax kaasu leen wax ni foo neex waaye toog gi du yoon? Ngeen xaar wólis wu tardé ay 10 minutes ngeen ko bëgg koo kaas. Da ngeen a ragal tubaab yi.
Ñeme.
Yàpp ñeme ñeme waa réew mi. Il faut arrêter affaire complexe yi mooy lan. Soo leen ko kaase woon fële li ñu dal fële, soo leen ko kaase woon, soo leen ñu kaas fii maa ngi ci biir ñoom ñëpp ñu toog demoon di.
Mbalit dafa am mbalitu butéel, am mbalitu.
Mbalit ma fee da ngay gis ay Wa da ngay gis seen pôle yi am ay kubéer, kubéer gu nekk am na mbalit mu fa war a dem.
Kawsu.
Man ko ñun de sunu gaal Sénégal moom mbaam yi dee, xar yi dee ak mbaxal mi la ñuy booleeg ak dëxin gi dugal ci benn mbar yóbbu. Ñoom ma daani sonn nañ.
Ndiaye jërëjëf.
Ma daani.
Ndiaye jërëjëf. Ndiaye jërëjëf.
Man ko ah sunu mbalit.
Ban jërëjëf.
Sunu mbalit.
Ay dëxin ba ak mbaam yi dee. Au revoir, jërëjëf.
Ak chapeau journaliste yi.